Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen am site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ñaan gi nga xamante ne kii di Cheikh Bara Ndiaye rek doon na ko amal niki tey jii, ginnaaw nag bi mu jëlee as bésëb dimanche jagleel ko kii di Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga, ma ngay ñaan nag jàmm dellusiwaat ci biir réew mi, rawatina kii di Ousmane Sonko, Yàlla defal ko jàmm. Ñaan googu nag te waaye patriote yu bëri rek nemmeeku woon nañu ko. Mu mel ni rek kii di Cheikh Bara Ndiaye nag, ay ginnaaw bi mu jógee ko fi nga xamante ne moom mooy ca Ndungu Siin, fàttewul benn yoon ñi nga xamante ne rek ñoom la fa bàyyi, rawatina nag ñi nga xamante ne ay détenu politique nga waa, rawatina nag soxna yi nga xamante ne rek commencé nañ nag ab xiifal ginnaaw rek bi ñu leen jàppee de façon arbitraire, maanaam daal façon boo xamante ne rek teguñu ko fenn. Kii di Cheikh Bara Ndiaye ni ki tey nag doon na organiser yooyu lay ñaan, profité na ci occasion ñaanal bu baax kii di Ousmane Sonko, waaye ñaanal képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga, di ñaan nag jàmm rek sax dàkk ci biir réew mi. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar.